Xam nga iqra, yéen jàngkatu arab bi yépp da ngeen di wax ni mooy jàngal.
Ah, loolu lañ jàngoon ci daara ja de.
Waaw, léegi su ma laajee jàngal mooy lan, luñ may wax? Lan mooy jàng? Jàng ndax mokkal la wala comprendre la wala daj la wala goût la wala odeur la? Nooy jànge odeur, nooy jànge goût, nooy jànge son, nooy jànge daj? Xam nga silmaxa day jàng, day làmbatu.
Waaw.
Day làmbatu, làmbatu lay jànge ba mokkal. Am loo xam ne boo ko bëggee xam dañ koy xeeñtu. Non, parfum bii nangam la, bii odeur am dafa mel nangam, parce que bii odeur am ci lañ koy jànge.
Lii du parfum, lii géej la.
Voilà, lii du parfum, lii géej la. Très bien. Am na boo xamante ni si da nga koy goûter, ci li ñuy xàmmee bi weex poobar ak bi saf suukar.
Suukar.
Ci li ñuy xàmmee dañ koy jàng. Jàng la, jàng la, jàng du rek ñëw lire texte kër ko jóg dem, déedéet, jàng la. Bi ngay juddoo, xale bi bi mu juddoo day jàng, di jàng dox ba siggi, jàng raam ba mën a raam, jàng dox ba mën a dox, jàng wax ba mën a wax, jàng lekk yëy sàqami wan, jàng fo, jàng école. Kon li muy jàng bari na. Lan mooy jàng ak lan la ñuy jàng? Lan la Yàlla jàngaloo yonent bi?
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog am lu mu yëg ci boppam, ci xolam, lu ko dépassé te maîtriser wu ko, te comprendre wu ko, te mënu ko contrôler. Mujj gi nit ñi dañuy mel ci ñoom ay picc yu sab naa ca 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 ci seen coow li, ndax liy yëggu ci moom foog mu déglu ko te mënu ko dégg, ndax environnement bi da koy fatt, mu daw génn dëkk bi dem yéeg ci kaw xeer woowu pour mën a am benn calme, pour mën a toog concentré wu, Méditer, déglu boppam.
méditer. Allahu akbar.
Mu daw yéeg foofu toog pour mën a am benn silence rajo, benn silence cathédrale, pour mën a déglu boppam. Lan moo nekk ci moom, lii tëf tëfi ci moom te maîtriser wu ko, xamu ko, lan la?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu demee foofu, demaat fa, yàgg faa dem di baagante, saa bu sonnee dafa
Xaaru Xira.
Ca la ko Jibril dikkee ni ko: kaay tey nga découvrir liy yëngu ci yow lan la. Iqra.
Ah, baatu iqra loolu lay tekki.
Waaw, découvriral Yàlla, découvriral li ngay yëg te xamoo ko. Xam nga nit dafay amee ay xam-xamu yëg-yëg, mais mënu ko comprendre. Léeg-léeg nga gis koo xam ni, xam nga da ngay gis ñun la diw moom am na nubuwa waaye yónniwuñ ko. Léeg-léeg mu dal ñi am nubuwa te kenn yónniwu leen, mooy dañuy yëg, waaye li ñuy yëg mënuñu ko wax, mënuñu ko maîtriser, mënuñu ko dajal, parfois sax mënuñu ko comprendre. Mais yëg nañ ñi loo xam ne ñoom mënuñu ko comprendre, mais xam nañ ne am na lu ñuy yëg. Li nga yëg nag te mënoo ko comprendre, Ibrahim doon ko yëg te mënu ko comprendre, yonent bi moom la doon yëg te mënu ko comprendre. Xam nga yonent Yàlla Ibrahim da doon yëg Yàlla ni yonent bi doon yëgee Yàlla.
Waaw.
Yonent bi kenn diggagul ci moom ni ko dara, Yàlla ñëwul ko ñoom ne yëg na ci xolam Yàlla ba tax du jaamu xërëm, mu jub, du fen, du sàcc, du wor, du fecc kóllëre. Fu mu ko jëlee jikko yooyu? Yëg gi mu yëg Yàlla te Yàlla digal gu ko, jàngal gu ko.
Moom yonent Yàlla Ibrahim.
Ba yoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, yonent Yàlla Ibrahim ci jëmmi boppam, ñoom ñaan ñëpp amu ci kenn koo xam ne Yàlla jàngale gum na la ni la njub, nii la ragal, bul fen, bul wor, bul fecc kóllëre, bul tas yaa kenn jàngal gu te yow da nga koy inculper sa bopp. Lan moo ko def?
Yàlla gi mu yëg Yàlla moo ko def loolu.
Moo ko def ci moom. Moo tax Ibrahim bi mu ganee àddina nekk ci buru xuntuma 7 mois, 14 mois. Yonent Yàlla Ibrahim bi mu juddoo nekkul ci bitti, musta gis bitti ba am 14 ans.
Ah bon?
Waaye
Juddu na ba am 14 ans gisul asamaan.
Musta gis asamaan. Bi mu juddoo nekk liir la ko yaayam yóbbu ci benn xunt, ndax booba buur ba Namruus day rey liir, parce que xamal nañ ko ne ko am na xale buy juddu danay daaneel sa nguur, comme la doon Firawna.
Waaw.
Mu jaayam jël ko yóbbu ko ci benn xunt, tëj ko fa. Bis bu ne léeg-léeg mu toog guddi gi dem fa ubbi xeer wi duggul, fekk ko ci biir, fekk ko mu toog tëdd. Léeg-léeg mu seex baaram bi di nàmp, mu jël ko nàmpal ko, sëkkaat xeer wa dem ba mu def 14 mois. Mais li nga doon màgg ci weer moom la doon màgg ci at moom Ibrahim.
Allahu akbar.
Mu def fa 14 mois, am 14 ans. Yàlla yaay ji soog a décidé tey moom dama koy génnee sama doom, ñu dem kër ga. Dikk jàpp jox ni ko Ibrahima ñu nañ dem, génn nañ dem. Bi Ibrahima ni pël pour la première fois muy guddi, mu soog a siggi gis asamaan. Fa la maa jànna alayhi laylu raha kawkaban xaala. Ah, léegi lan moo tax loolu wax koon depuis bu yàgg ba léegi?
Tey lay soog gis asamaan ak suuf, bidéo.
La ilaha illa Allah.
Tey la Ibrahima di soog gis asamaan ak bidéo? Déedéet, da tey la koy soog gis moo tax.
Waaw.
Waaye bu doon ba mu juddoo ba am at yi mu at mi ngi ko doon gis, kon kay def na ko bu yàgg.
Yàgg na. Allahu akbar.
Moo tax Yàlla ni nag falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haazaa rabbi.
Falamma afala qaala laa uhibbu al-afilin.
Laa uhibbul xaafilin, parce que yëg-yëgam moo ko xamal. Yëg-yëgam moo xam ne que man ki may yëg du koy disparaître.
Parce que dafa poser question.
Waaw.
Ñu tontu ko, mu ne non non. Kon kay am na lu mu yëg leneen lu dul lii.
Yëg na ni ki may yëg man du koy disparaître, du koy dem fas jant bi fenk bi sàgg mu so sawaay ni non non non.
Falammaa al-qamara
Bidéo bu fekk baa si xan.
Qaala hada rabbi.
Waaw, bay ba mu disparaître rek mu ne déedéet.
Falammaa ra'a shamsa
Baa si xatan.
Qaala hada rabbi hada akbar.
Haza akbar. Léegi il est convaincu parce que mi ngi soog jant a ngi soog a fenk léegi ci moom.
Waaw, mu ngi doog a fenk si moom.
Jant a ngi soog a fenk ci moom pour la première fois. Xam nga Ibrahima ba mu juddoo ba tey mi ngi soog a gis jant.
Waaw, tey na waar.
Xam nga loolu mënut a nekk.
Dëgg.
Ñu ngi koy soog a gis dëggantaan effectivement. Moo tax ba jant bi ne fu xeet ak réyam ak gën a leer ñëpp nag mu ne waaw kay kon waa ji la. Ñu ne ko déedéet saa waay, pourtant du moom de, day disparaître moom it. Mu disparaître na, mu soog na nag ah Yàlla yow mi ma yëg.
Wajjahtu wajhiya.
Boo ma orienté wul te gindi ma kat, man danaa bokk ci ñuy sànku.
Allahu akbar.
Kon yëg na ni moom am na loo xam ne daal munu ko exprimer, mais du yii. Ñu xamal ko ni ko nag kooku sëriñ bi dafa invisible. Yëg ko ci soxol, waaye xamal li ngay gis yëpp manifestation la. Loolu moo dal Ibrahim, waaye loolu moo dal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Xanaa moo tax ñu naan ko abul muwahhidin.
Effectivement, mooy baayu gëm, mooy baayu tawxid, mooy baayu pas-pas. Moom Ibrahim mooy le père de la civilisation. Moo njëkk a sol dàll, moo njëkk a xaraf, moo njëkk a bejjaaw.
Allahu akbar.
Moom yonent Yàlla Ibrahim moo tax ñun le père de la civilisation. Ce n'est pas parce que rek moom Ibrahim moo jur yonent yi, mooy maamu yi, non, dafa am yoo xam ne moo ciy premier. Yu baree bare yoo xam ne moo ciy premier. Moom Ibrahim moo njëkk a bejjaaw, moo njëkk a xaraf, ñu baal ma ci waxin bi, moo njëkk a sol dàll. Lu jiitu Nuux, Adama ba Ibrahim xamuñu woon dàll.
Daal existé wul woon.
Dàll existé wul, tànku neen rek, dox tànku neen. Ibrahim moo ñëw jël deru gëléem, dagg ko, coupé ko, sorol ko ci tànkam, takk ci buum, yeew ko, su def ko ci dàllam pour bañ daal di lakk ko, digg bañ koo jam.
Cosaanu daal naari sax boo xoolee ba léegi foofu la nekk.
Foofu la nekk. Ñu découvrir ko, ñu commencé ah gis ni lii kat système la, ku ne commencé di ko jéem a defar, ñu koy defar ba nit ñi commencé di am daal. Mu yonent Yàlla Ibrahim.
Allahu akbar.
Donc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour bañ temps bi yam foofu, moom it looloo ko dal. Bi mu dikkee mi ngi yëg li muy yëg ba mu ganee àddina ba tey. Mais kenn dikkul ni ko sëñ bi li ngay yëg nangam la. Waaye xamul moom it, mënu ko contrôler, mënu ko tudd.
Dëgg la.
Donc parce que tey jii li tax loolu, lan moo tax mënu ko yëg? Mënut a xam ne Yàlla la directement ci saa si. Lan moo tax? Te moom nekk na ruux, tawaaf Yàlla ay junniy junniy at soog a ñëw ci àddina. Lan moo tax? Parce que tey dañ ko plombé. Connaissance am, savoir am, xam-xamam, yëg-yëgam, dañ ko tëj. Moom en tant que ruux, ruux gi mu doon, dañ ko utal enveloppe, utal ko jëmm, ubbi fenêtre bu ndaw. Yu bëri tey jii mënatu ko xam, mais dana ko yëg, mais mënu ko xam, mais dina ko yëg, mais mënu ko xam. Nit li muy yëg mënu ko xam, parce que ruux gi buñ ko libéré, connaissance yu yëpp lay ñëw, mais dañ ko tëj.
Allahu akbar.
Bàyyi jox ko une capacité de 14 %. Moom lay xamee, ci lay mën a lépp lu muy def, ci lay lekk, ci lay odeur, ci lay xam daj, ci lay naan, ci lay xalaat, ci lay fubal, ci lay def lépp. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Di wër nag, di làmbatu, di xeeñtu li may yëg te xamut lu mu doon, lu mu doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko sëñ bi nag, il est temps tey jii nga découvrir nag li ngay yëg, nga découvrir que iqra, defal découverte bi, mooy jàng bi. Jàng boobu du jàngu texte rek, parce que lam la ko jàngal, jàngalu ko dara.
Déedéet.
Daf ko découvrir loo. Iqra bismi rabbika. Rabbi boobu la ko wax mooy kan? Kuy rabbi ba?
Alladi
allazi xalaq. Xalaqal insana Min alaq.
min alaq. Iqra.
Wa rabbuka al akram.
Alladi Allama al insana
alama bil xalam. ma lam ya'lam. La mu munul woon xam, tënk na lépp. Ni ko nag waaye malheureusement kàllaa jàjjul innal insaana Dafay beew.
la yatgha.
Gis nga tënk na loolu, jeex na. Alxuraan doyoon na foofu. Loolu noonu, loolu doy na sëkk. Alxuraan jëlul yi yëpp, jëlul muy wàcc. Yàlla wax na lépp foofu, résumé na ko.
Dëgg la.
Maa tax li ngeen xam, maa tax ngeen xam ko, maa leen ko tijjil. Connaissance yi ngeen am, mën a defar bombe, avion, am xel di xalaat, di bind ay constitution, di créer l'écriture, di maa leen ko yenkewal. Su ma ko joxoon nag yeeg bëy ñu man ko.
Arrahman allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayan.
Waaw way, allama alquran ba pare.
Xalaqal insaan.
Xalaxal insaan. Pourquoi? Allama alquran.
Waaw.
Ba pare xalaxal insaan. Parce que alquran moom ak nit. Kan la amal xamal alquran te nit ñëwagul?
Allahu akbar.
Nature bi. Seydina Muhammad xam na alquran, xamal na ko alquran, xamal na alquran malaayika yi, xamal na alquran nature bi.
sallallahu alayhi wa
Nature bi dafay exprimer alquran. Xam nga ne nature bi alquran la juy wax, ju am jëm.
Allahu akbar.
Garab guy sax, géej guy buur, picc yi naaw, jant buy fenk, alquran la. Moo tax alquran di ko répété.
La hawla wala quwwata illa billah.
Moo tax alquran di répété yooyu. Wa shams wal xamara wa nujuma nangam nangam.
Musaxaratin bi amri.
Musaxaratin bi amri.
Wallahi. Wa huwa alladi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumati al-barri wal bahr.
Wallahi.
Qad fassalna al-ayati li qawmin ya'lamun.
Alquran la. Nature bi alquran la. Garab yi sax, picc yi naaw, géej gi buur, alquran la ci beneen langage, beneen tempo, beneen nature bu nit mënul comprendre.
Moo tax mu naan li qawmin yaqiluun, li qawmin yafqahuun, li qawmin yatafakkaruun, li qawmin ya'lamuun.
Wallahi, ku nekk ak sa tolluwaay.
Allahu akbar.
Léegi nag mu indi alxuraan sous forme de texte écrite bu ñuy lire ci benn langue, mu nekk ay araf, nekk ay fréquence. Mu indi alxuraan laa wax. Ci benn langue, ci benn texte écrit, ci ay fréquence, ay sonorité, parce que yooyu mooy dañ ko taqale, dañoo taqale langue. Langue du dara, amul formation, wax amul, c'est nul. Lu ñu inventé la, dañoo inventé ay son, ay bruit, tudde ko dara. Ñun ñoo jënd di dénk chaise, fauteuil. Lu tax fauteuil tudd fauteuil? Lan mooy fauteuil? Lan mooy dàll? Lan mooy mbubb? Lu muy firi mbubb? Ñun ñoo jël baat bruit bi, lan la son boobu?
Lunette.
Lunette.
Lan mooy? Waaw.
Convention la, ñoo d'accord, ñu ne lii dañ ko tuddee mbubb, lii nañ ko tuddee dàll. Nga dem ci chinois bi ñu déedéet, ñun tuddee wuñ ko dàll, ñun ñu ngi ko tuddee neneen. France nga dem ci tubaab français bi ñu ne déedéet, ñun chaussure lañ ko tuddee.
Te ba tey tubaab bi boo ko waxoon dàll xamu ko.
Xamul luy dàll.
Chaussure.
Bi benn bruit nga wax rek bu mu xamul lu mu doon, da ngaa def benn bruit rek, dàll, dàll, teng, keng, bool. Xam nga dugal naa ci ñaar yoo xam ne ay bruit la yoo xamul.
Waaw.
Xëy na boo demoon ci weneen làkk mu firi dara teng. Xam nga da gis xale yi naan léeg-léeg naan da gis ñu ko naan tooñ naan chinois buy tudd doom ji.
Waaw.
Day waddal benn Benn objet rek.
Benn objet. Bruit bu mu def rek mu jox ko ko.
Bruit bu mu def rek bu ne cinkang, ñu tuddee ko.
Cinkang.
Cinkang.
Waaw.
Donc c'est ça, c'est vrai. Maanaam loolu amul réellement nii quoi.
Parce que tamit seen tur yi nduru la lu ñuy wax de. Ay ceng yung.
Ay bruit rek la.
Ay cung cung, ay cing cang, lu ne ngay dégg.
Ak loo mën a wax ci àddina bi, phénomène vibratoire la, bruit la, ay araf la, ay onde la, ay sonorisation la, ay fond wax la, bruit boo créé la, tudde ko dara.
Allahu akbar.
Mais firiwul loola. Firiwu ko dëgg dëgg dëgg. Bu doon dàll, dàll lay firi, kon ñi àddina bépp dañ koy woowee dàll. Waaye ku nekk na nga ko tuddee la rek, benn affaire la, benn affaire la bu taxaw nii, xamuñu ko. Ku nekk utal ko benn nom, benn bruit boo ko tuddee ni dàll, kii ni chaussure, kii ni nangam.
Allahu akbar.
Nga ni xaj bi xaj, yaa ko tuddee xaj, mais tuddul xaj, yaa créé bruit boobu xaj, ñu tuddee ko xaj.
Am na ñoo xam kalbun.
Français ni déedéet, chien, moom bruit boobu la créé, tuddee ko xaj. Arabe ni déedéet, kalbun, moom bruit boobu la créé, tuddee ko xaj. Nga dem ci chinois mu wax neneen, nga dem ci indien mu wax neneen, nga dem ci tukulóor mu wax leneen, nga dem ci njaago mu wax leneen. Benn amu ci. Yëpp ay bruit la yu ngeen inventé, convention la ngeen d'accord ni nañ ko tuddee xaj, nañ tuddee lii dénk, nañ tuddee lii bant, nañ tuddee lii mbaxane.
Professeur Madiama, sonorité yooyu ci la ñuy dellu si waat incha allahu taala suñu émission bii di ñëw.